Déggee nit di wax ne une loi d'interprétation, yow bañ koy voté nekkoo woon législateur, kon munoo koo proposer, munoo proposer interprétation. Xanaa kon juge bi ko fekkewul moom amul pouvoir d'interprétation. Jàngal nga bañ di taxawaalu, wekku ko ci appel au règlement, bëgg a moome assemblée bi. Dama ne la plus grande prison est la conscience, et votre conscience est en train de vous troubler. Abdiquez.
Naby Vision.
Venez capituler. Levez-vous. Déclarez.
Suñu député Pastef yii, ñun dañu leen a fal, def leen député mécanique Seydina Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Sooy xeex ak kuluna, foog nga am jikkoy kuluna, foog nga soxor bëri kele. Sooy xeex ak gaynde, foog nga doon gaynde. Lii combat Balla Gaye la waroon doon 30 secondes. Moo tax ñu ne Assemblée nationale di cëppi cëppi, ñuy wax rek la ñu defee. Loi bi tey la waroon a jàll, amatul yërëm yërëmtu, amul yërëmtul di leen indil ay loi fii la xadi jaar. Déedéet, dugal voté oui, yéenay gagné, day jar xuloo. Barki Yàlla, député mécanique ngeen de, voté leen ñu loi bi fat fat, ñu saax saaxe leen. Ñoom tàmm nañ ko, ñoom ñoo ñu doon saax saaxe, lu leen neex def. Léegi ñu appauvant yéen. Su fekkoon ne ñoo bëggoon waxtaan Assemblée nationale, ñu jox leen xaaj, jox leen ñoom xaaj, boobaa ngeen waxtaan suba ba ngoon. Ngir Yàlla, bu loi bi rëcc tey, na jàll, dóor mu daanu, ñu lijjanti leen, dem toppi ñeneen, wax leneen. Suñu député yi, ngir Yàlla, doon leen député kulunaa yu soxor.
Xam nga, certains Sénégalais, lu ñu bëgg jaru ko, jaru ko. On n'a pas besoin de tourner autour de Dakar pour arriver à l'Assemblée nationale.
Naby Vision.
Jaru ko. Mun nga jël yoon wu gàtt pour ñëw directement Assemblée nationale, wala nga ñëw hôpital principal, wala foo bugg a dem rek. Mun nga bañ a jël yoon wu sori pour dem fa, mun nga jël yoon bi gën a gàtt. Parce que bu ñu waxee ne dañuy abroger totalement la loi d'amnistie, mais c'est tourner autour du pot, c'est tourner, c'est faire des virages, des virages, hein, des, comment dirais-je, des virages successifs. Loolu la rek. Parce que boo seetloo, ñi ëpp ñi ñu jàppoon dugal leen ci kaso bi, ñu deful dara la. Ku reetaan ñu jàpp la, ku xaqataan ñu jàpp la, ku waxtaan ñu jàpp la, ku romb ñu jàpp la, ku takk bracelet ñu jàpp la. Mais ñooñu ñoo ëppoon ci kaso bi. Ñooñu dañ leen tooñ, dugal leen ci kaso bi. Loolu mooy dëgg, te du leneen. Dañ leen jàpp, dugal leen. Pastef nga, est-ce que foro Pastef jàpp dugal ci kaso bi? C'est ce qui s'est passé, bu ñu waxantee dëgg. Alors ñooñu, bu ñu dellu si waatee ci loi bi, maanaam bu ñu ko abrogé totalement, mooy libéré ñoo xam ne mun nañ leen ci génne sans pour autant ñuy wiiri wiiri wala ñuy dajaloo wala ñuy jëlaat lépp. Am na maanaam abrogé ko totalement pour perdre du temps, c'est juste pour perdre du temps, parce que buñ ca delluwaatee totalement it, dañ leen di libéré parce que defuñ woon dara. Alors ñooñu lañ ci génne tout simplement, lañu génne ne ah, ñii defuñ woon dara, parce que leer na ñëpp ne defuñ dara, ñu génne leen ci. Dañ génn léegi, ñu segg ñi nga xam ne ñoo def. Bu ñu waxantee dëgg na, gars yi, loi bi protégé wul Pastef.
Naby Vision.
Loi bi, ñoom ñi doon def la protégé, mais protégé wul Pastef. Pastef bëgguloon, voté wuloon loi, bañoon na ne voté wu ma. Ousmane Sonko ne bu kenn voté, képp bu kuy député Pastef bul ko voté. Député Pastef bi voté wuñ loi boobu, ce qui veut tout simplement dire que Pastef, loi bi protégé wu ko, mais plutôt ñi loi bi protégé mooy ñi doon def ñaawteef bi. Qu'on se dise la vérité, dafa jarul explication, ay explication yu dul jeex, jaru ko. Ñun ay xel lañ yor, ñeebel vrai que jànguñ, mais ay xam nañ tuuti. C'est ce qui s'est passé. Alors Loi boobu ngeen bëgg ñu abrogé ko totalement, pour quelle raison? Ban raison mooy tax loolu? Si jël war a dem, comment dirais-je, wala jëm fii ci lii ci sama kanam di wiiri pour dem fa, loolu la rek, amul la ne. Ma ne ñun suñ constitution dafa may Sénégalais yi ñu manifester, ñu encadrer leen, ñu manifester, ñaxtu li ñuy ñaxtu, dem ñibbi. Suñu loi, suñu constitution nee na ku bëgg a dox marche, ñu encadrer la nga marche pacifiquement, dem ñibbi. Te ku ci ne xam na ne Pastef ci loolu la musa ne. Nañu waxante dëgg rek quoi. Pastef organisé na fi ay meeting, ay manifestation yoo xam ne nii Sénégal presque tout ay fay des, ñi ñëwul tuuti la ñuy doon, ñëpp ay ñëw. Bu ñu paree dañuy bale fa ñu manifester ba mu set rek, raxas ko, layandi ko, dem ñibbi sans bruit. Ku ne xam na ne Pastef ci loolu la musa dëkk. Mais nit ki boo koy aayee loo xam ne daf ci am droit, dafay riposter. C'est ce qui s'est passé. Te seen riposte du yoruñ ay arme di riposte ci kaw kenn, dañ doon taal di daw ak kërëng kërëng. Ku yoroon fetel?
Naby Vision.
Ku taxaw ne Pastef dañu yoroon fetel, ma ne la da ngay tuul purement et simplement. Nañu bàyyi naafeq gi ñu nekke. Bañ Pastef wala bañ ay njiitu Pastef du tax ñu leen di sosal ak a fenal. Bàyyi leen fen yi ci réew mi, bàyyi leen fen yi. Ay magum jëmm di fen, mu leer leen ne man mii li may wax damay fen. C'est ce qui se passe. Ay Y'en a mbiib ak Y'en a mbaab, on s'en fout de Y'en a marre. Luy suñ yoon ci Y'en a marre yoo xam ni seen existence du dara lu dul chantage, du dara lu dul affaire de njuuj njaaj, duñ tous tekkiwuñ dara ci réew mi, emmerde nit ñi à longueur de journée. Du ngeen tous may leen ñu jàmm. Teguñ leen fii ci we waa Y'en a marre, teguñ leen ci we. Leen ban njëriñ ngeen amal Sénégal? Lu ngeen fi lan ngeen defal Sénégal te bugg ñu emmerde? Buñ ne xiis xaas sax ngeen génn Y'en a yéen, allez vous faire voir. Dem leen ngeen liggéey, c'est mieux. Dem leen reyante ji liggéey moo gën. Ma ne li am ba des mooy cette loi là kenn du ko fi abrogé totalement. Dañ ciy génn ñaawtef yi, jàpp ñaawkat ya, defkatu ñaawtef ya, atte leen mu jeex. Noonu la demee, amul leneen. Pastef kenn musu ko dégg ci muy yàq da yëfu kenn, kenn musu ko, comment dirais-je, yoruñ fetel, defuñ leen luñ warta def. Li leen seen constitution may lañ doon jël, ñu deen ko aaye, ay échange di am. Mais ku ci ne xam na ne Pastef yorul kenn, amul kenn. Ban Pastef waa ngeen fi gis ñu ne diw mais de Pastef la bokkute, arme la yoroon di fetel?
Naby Vision.
Ñi doon fetel fii gis ngeen leen, gis ngeen à travers des vidéos, gis ngeen li xewoon Sénégal, adduna bi yëpp a ko gis. Xanaa du ngeen ñu ab jamono ji affaire yi xew, ñun ak sénégalais yi dañu gumba woon? Xanaa du ngeen ñu wax loolu? Bàyyi leen affaire yi caaxaan, bàyyi leen affaire yi caaxaan yi ngeen nekkee. On n'a pas besoin de tourner autour du pot pour ñëw ci dëgg ji. Li waroon am mooy bu ñu abrogé totalement affaire yi xewoon fii, bu ñu abrogé woon cette loi là totalement, dañ ciy génn ñi defuloon dara, te ñi defuloon dara ñoo ci ëpp, dañ leen di libérer. Alors on n'a pas besoin de tourner autour du pot pour libérer ñooñu. Dañ dem directement ci ligne, ñi deful dara ñu génne leen ci, ñi def ñu jàpp leen. Quel est le problème? Ngeen ne fii di ñu rey ak wax. Ce que vous deviez faire mooy bi ñuy génne boy wala bi ñu tëjee boy, mu leer leen ne c'est des innocents, des responsables de famille ñoo xam ne seen waajur yi dañ leen yaakaar la ñu jàpp tëj leen ci kaso bi, ngeen woñeeku dem ba ca ñoom balaa dara di xew, ngeen leen génn leen. Dem nañ ba gis ne defu leen dara, génn leen, ñu ngi leen di jéggalu, baal leen ñu àq, ñoo leen tooñ. Loolu moo doon dëgg. Maintenant ñi feteel booy yi, def booy yi ay ñaawteef, torturer booy yi, def leen naka su dul noonu, ñooñu ñu ne leen yoon dina dal ci kaw, ci seen kaw. Tôt ou tard yoon dina dal ci seen kaw. Loolu moo doon wax ji. Mais du segg, du jël rek ne damay totaliser rek amnistie ñëpp, un point, un trait, on ne va pas revenir sur cette décision, la décision est prise, elle est prise, dañuy amnistier lépp. Ay nit ñu def naka su dul noonu, ngeen ne baal nañ leen. Au nom de quoi? Au nom de quoi?
Xamal liñ leen bëgg a xamal, bu leen ñu fontoo. Liñ leen di wax yéen a ko gën a dégg. Ay nit ngeen, du ngeen ay mbaam. Def leen seen bopp nit. Mun leen fexe ba defloo fi nit ñi loo xam ne waruñ ko def. Bu leen ñu fontoo.
Naby Vision.
Allez vous faire voir waay yéen. Is.